Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi al xalifa al am li tariqa al muridiya, Cheikh Mouhamad al Muntaqa, di ko ñaanal suñu Borom yàggal ko fi bu baax a baax ba naal yi nga xamante ni am na ko ci liggéeyal yoon wi, ci liggéeyal xam-xam, suñu Borom defal ko ci lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu kilifa kër gi di Serigne Ibrahima Ndiaye, xalifa Serigne Ibrahima Ndiaye, di ko ñaanal moom it suñu Borom taxawu ko ci lépp rek, ba moom it naal yi nga xamante ni am na ko ci liggéeyal maamam yu baax ya, ci dekkilaat seeni ay ndono, suñu Borom defal ko ci lu kawe njortam te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu mboolem ñi nga xamante ni ñoo ñuy topp ci site bi di Rafah TV, di leen béggee te di leen ziar. Niñ ko baaxoo defee rek, incha Allahu taala, ci jamono yi, ci lenn ci plateau yi nga xamante ni daaira Taysirul Asir ñu ngi koy amal ngir waajal bis bu màgg boobu nga xamante ni moom moo nekk sunu kanam, di màggalu sunu maam Baye Serigne Ndiaye Guédé. Incha Allah ren mu ñu jàpp ko mu war a nekk 14 Muharram, war a tombeek incha Allah 21 juillet bi ñu jëm. Ñu ci ànd ak mbokk yi nga xamante ni ñoom lañ ko baaxoo àndal. Tey nag incha Allah lenn ci plateau yi nga xamante ni ñu ngi koy amal, ñu ci ànd ak sunu côté ndeyjoor Serigne Abdoul Baqi Ndiaye moom Serigne Babacar moom Baye Serigne Ndiaye Guédé, ñu di ko nuyu te di ko dalal. Sunu côté càmmoñ ñu ci ànd ak Serigne Aliou moom Serigne Hamidou Ndiaye mi nga xamante ni moom lañ dara jaaree bis bi, moom it ñi koy nuyu te di ko ziar incha Allahu taala. Kon bu ko defee, ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoom lañ àndal plateau bi, ku ci ne ci ñoom rek am na ay tomb yoo xamante ni moom lañ fas yéenee waxtaan ak ñoom, te xëy na suñ ko xoolee mën nañ wax daan du génn diggante Baye Serigne mi nga xamante ni moom la ñuy màggalal ak Serigne Hamidou mi nga xamante ni rakkam la woon, te mën nañu wax daan ni bis bi ren ji ñoom ñaar ñëw seq ko. Kon incha Allahu taala damay nuyu Serigne Aliou, bu ko defee incha Allah bala ñoo tàmbalee kàddu gi mu mën a nuyoonteeg mbooloo mi incha Allahu taala.
Alhamdulilahi rabbil alamin, summa salaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammad sayyidil kawnayni wathaqalayn Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di jiital si nuyoo bi ak ziyaara bi alxalifatu al aam Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké mi nga xames ne moo fi toogal Cheikh Ahmadul Xadim, di ko ñaanal sa Boroom yàggal ko sa kàttanal ko ba naal yi nga xames ni sumb na ko sa Boroom àggale ko si jàmm. Di nuyu tamit ak ziyaar Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xames ne mooy xalifa kër Serigne Amidou Ndiaye, ci ndigalam lañu toogee fii, waaye tamit mu nekkaat xalifa Serigne Cheikh Ndiaye, waaye tamit nekkaat xalifa Asta Mbàkke. Kon ñu ngi koy nuyu baax di ko ziyaar, di beral ab nuyoo tamit ak ziyaar Serigne Ibrahima Ndiaye mi nga xames ne moo fi nekk xalifa Serigne Ibrahim, waaye tamit nekkaat fi xalifa Baye Serigne Ndiaye Guédé. Di leen ziyaar yéen itam, yéen ñu àndal plateau bi, Serigne Habzatu ak Serigne Abdou Baaxe, di nuyu ñëpp rek, di ñaan suñu Borom li ñu fi nar a yëkkati si kàddu mu nekk kàddu yoo xam ne yu am njariñ lay doon. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf Serigne Aliou ci kàddu gu am solo googu noonu. Incha Allah kon xam naa noonu la ñuy ànd ak Serigne Abdoul Baqi, incha Allah moom it ñu koy nuyu, bu ko defee mu mën a nuyoonte mbooloo mi, ñu mën a commencé programme bi incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين Mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaara bi alxalifatul aam li taifa al muridiya Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, di ñaan suñu borom guddalaw fanam, wéral ay cëram, ba naal yi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal maamam Cheikhul Xadim mu eggale ko te ñu ànd koog moom. Waaye tamit di nuyu bu baax a baax a baax sunu xalifa Cheikh Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootuk Baye Serigne Ndiaye Guédé, nekk ci bopp njabootuk Serigne Ibrahima Ndiaye. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ñaan suñu borom guddalaw fanam, wéral ay cëram, ba naal yi nga xam ne naal na ko ngir liggéeyal way juróom wa ak maamam ji baax jooju moo eggale lépp te ñu ànd koog moom. Waaye tamit di nuyu bu baax a baax a baax suñu waajur wi nga xam ne moom laa bokkal plateau bi, suñu waajur, suñu nijaay, waaye tamit di suñu sëriñ, Sëriñ Ali, ndax ci moom lañ mottalee alquranul karim. Waaye tamit di la nuyu bu baax a baax a baax Sëriñ Hamza, di am mbégte di bokk ak yow jotaay bi. Di nuyu bu baax waa Rafah TV nga xam ne seen liggéey ci yoon wi ak seen liggéey ci lislaam ji ñëpp gis nañ ko. Di ñaan kàddu yi nga xam ne nañ ko fi yëkkati mu doon kàddu yu am njëriñ incha allahu taala, yoo xam ne ñëpp dinañ ci mën a jëriñu.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Baaxi, ñu ngi lay fay nuyu bu baax a baax te di la ziyaar. Bu ko defee incha allah ci ndimbalal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala ak tawfiqam, bu ko defee ñu mën a tàmbalee émission bi, xëy na di ko tàmbalee ci Sëriñ Abdul Baaxi incha allah. Léegi moom lan nga ñu mën a tënkal rek ci ak feeñ ak feeñuk jamonoom incha allah ci ay kàddu yu gàtt rek.
Jërëjëf Sëriñ Hamsatu, xam naa bala maa ñëw ci loolu ma nuyuwaale daayira Taysirul Asir bi nga xam ne moo ñu yabal, nga xam ne moo boole sëti Baye Serigne Ndiaye Guédé yëpp. Di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxob Serigne Cheikhouna mi président bi ak Serigne Baye Serigne Ousmane mi nga xam ne mooy porte parole bi incha allahu taala. Xam naa loolu nga laaj nag mu jëm ci wàllu gane ak àdduna ak Baye Serigne mi nga xam ne moom la ñuy waaj a màggalal, noonu nga ko waxee, 14 muharram bii ñu dëdmal di tombeek le 21 juillet. Gane ak àdduna Baye Serigne mi ngi amee fële ca Ceyeen Jolof. Baye Serigne mi ngi ganee àdduna Ceyeen Jolof, soqi koo ci ñaari waajur yu tedd, muy Serigne Birahim Ndiaye mooy waajuram bu góor ak Soxna Xadi Sadio, ñu gën koo xam ci Soxna Xadi Buso. Bi nga xamee ne feeñ na àdduna foofu ci Ceyeen Jolof ci atum 1910, am na ñu ne 1912, dañ koo yëgal sëriñ bi. Bañ ko yëgalee sëriñ bi, sëriñ bi daat ci bég lool, daat ne nañ ma woolu Sëriñ Bakki Buso ak Sëriñ Masamba Diop Saam ak Sëriñ Abdul Qadir Ñaan, ñi la sëriñ bi woolu. Bañ ñëwee mu ne leen dama bëgg ngeen dem tuddali ma sama sët boobu yi nga xam ne waajuram sama ndigal la nekk ba ma gërëm ko, muy Sëriñ Birahim Ndiaye. Te yow Sëriñ Masamba Diop Saam, boo demee na nga féete woo tudd gi, yow na nga ko tudd, te boo demee it na nga ma ko tuddee. Kon mënees naa wax ne Baye Serigne aw turam dëgg-dëgg mooy Ahmadul Xadim, ndax moom sëriñ bi lañ ko tudde, te sëriñ bi moo tànn tur wa wax ne nañ ko ko tuddee. Te itam Sëriñ Masamba Diop Sam moomu la jox ndigal mu tudd ko. Kon daal loolu mooy li nga xam ne aju na ci wàllu gane ak addunaam, Sëriñ Hamsatu.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Baqi ci leeral yi nga xam ne am na ko ci feeñu jamono Baye Serigne, ci ni mu ko leerale ci ne mi ngi amee woon ci Ceyeen Jolof, sëriñ bi tudd ko, tuddee ko boppam, tànnoon lenn ci ay mag ñoo xamante ni ñoo ko ca wuutu woon. Kon incha allah xëy na noonu lay ñëwee ci Sëriñ Hamid mi nga xamante ni moom lañ dara jaale bis bi incha allah taala, lenn luñ mën a xam ci feeñu jamonoom ak ci aw askanam.
Waaw sëñ Amsa, ñu ngi lay ziyaar bu baax. Xam naa nga may ñu léegi ñu nuyu waa daayiratu Taysirul Asir bi nga xames ne moo ëmb njabootug Baye Serigne Ndiaye Guédé gi, di am mbégte lool nag ak contentement ci bi ngeen jëlee bis bii nga xames ne bis bu màgg la si yéen, di bisub lislaam, ngeen dara jaaleel ko suñu waajur wi di Serigne Amidou Ndiaye. Serigne Cheikh Ndiaye mi nga xames ne mooy xalifa Serigne Amidou nee na li ngeen def bég na si lool, kontaan na si, te mi ngi ñaan tamit suñu borom li ngeen ci séentu yàlla ngeen am lu kawe njort lu mel noonu. Wax ci Serigne Amidou ak juddoom akuk askanam daanaka mooy wax ci Baye Serigne Ndiaye Guédé, ndax dañoo bokk lépp. Serigne Amidou mi ngi Ñëw jamono ci atum 1914, tolloog 1333 ca gàddaay ga, ci dëkk bu ñu naan Ngeraan, ci ñaari waajur yoo xames ne kenn ki di Serigne Cheikh Ndiaye. Sëñ Cheikh Ndiaye mi nekkoon doomi Qaadi Mor Basin Ndiaye. Aw askanam lépp dafay dolliwaat ci Maharam Mbàkke, ndax mën nga koo jaare ci ñetti yoon ci Maharam Mbàkke. Boo xoolee, mën nga ne Serigne Amidou Ndiaye, doomi Serigne Cheikh Ndiaye, doomi Qaadi Mor Basin. Basin mi Mati Mbàkke moo ko jur, Mati Mbàkke, Cerno Farimata, Maharam Mbàkke. Waaye tamit mën ngaa waxaat Serigne Amidou Ndiaye, doomi Serigne Cheikh Ndiaye, doomi Asta Mbàkke, doomi Aïcha Balla, nekk Aïcha Balla mi nekk doomi Mam Balla, Mam Balla Maharam, nga xam ne Mam Balla mi ma nekkoon caatu Maharam Mbàkke. Waaye tamit mën nga waxaat ne Serigne Amidou Ndiaye, doomi Serigne Cheikh Ndiaye, Asta Mbàkke, Asta Mbàkke mi nekk doomi Asta Mbàkke Mor Dieng, Mor Dieng moom itam Ibrahima Awa Ñang, daal di waxaat Maharam Mbàkke. Kon ñett yoon yëpp boo xoolee day dellu ca Maharam Mbàkke. Ci côté waajuram tamit bu jigéen di soxna su kay gay, moom itam waajuram di Serigne Baye Gueye. Sëñ Baye Gueye nekk ku ñu xam, ndax sëñ Baye Gueye bokkoon ci cheikhu Serigne Touba yi, waaye tamit bokkaatu askan ak sëriñ bi. Yaa ngi gis Moussa Ka di ko jund ci Jazaa'u Shakur, ci bi muy nettali yoonu géej gi, mooy sa Kokki nga xam ne Maam Mbay gi mi fa la nekkoon, nettali fa bi nga xames ne sëriñ bi mi ngi Kokki, ñu bëri amoon ci moom yërmande ak ñeewantu si yoon wi. Ba muy dem bokkoon na ña ko doon bunge, muy sëriñ Baye Gueye mi nii. Ba sëriñ bi jàng ca suratul Anfal: yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zahfan fala tawluhum al adbar. Moo tax ñu koy dàkkantalee sëriñ Baye Gueye al Anfal. Waaye sëriñ Baye Gueye mi, kii nekkoon waajuram di Jaara, soxna Jaara Mbaay. Soxna Jaara Mbaay mi mokk ki ñuy wax soxna Awa Mbaay ay seex lañu woon, te soxna Awa Mbaay mi moo jur sëriñ Musa bu mag ba. Kon gis nga ne sëriñ Amidun dafa soqi koo ci ñaari askan yoo xames ne mën na ni yëpp dafay delluwaat ci Maharam. Kon daal ci gàttal ak ñëwam jamono mi nekk 1914 fa la sa dëkk bu ñu naan Ngeeraan, ci ñaari waajur ñu xam ko ci Serigne Cheikh Ndiaye ak soxna Sukay Gueye.
Jërëjëf sëriñ bi, dafa mel ni moom ay waajuram bu jigéen dafa mel ni ñuy bàyyi ko Kokki.
Effectivement.
Jërëjëf ci leeral yooyu noonu. Jërëjëf sëriñ Aliou ci leeral yu am solo yi nga xamante ni leeral na ko ci feeñuk jamono ak sëriñ Hamid mi nga xamante ni incha allah moom lañ tuddee bis bi, ni mu ko leeralee incha allah taala, te it mu nekk lu tënku lu am solo. Kon xam naa dañuy ñëwaat ci sëriñ Abdul Baqi incha allah. Daayira Taysir Al Asir, gis nañ bu baax a baax ne daayira la boo xamante ne xëy na bam soso yàggul, waaye ay taxawaayam wax dëgg yàlla ñu ngi koy seen fu ne, rawat na ci bis bi nga xamante ni ñu ngi koy waajalal Baye Serigne Ndiaye Guédé, war a tombe 14 Muharram. Daayira boobu maanaam lan nga ñu mën a wax ci moom, ci ak sosoom ak lenn ci yi gën a fees ci ay liggéey yi nga xamante ni mi ngi koy taxaw?
Jërëjëf sëriñ Hamsatu, ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax, di jaajëfal sëriñ Ali ci leeral yu am solo yooyu. Tontu boobu nga laaj, laaj boobu nga laaj, laaj bu am solo la, muy daayira Taysirul Asir kañ la sosu. Daayira Taysirul Asir nag mënees naa wax ne ba mu sosoo yàggut lool, ndax mi ngi sosu ci ba ñuy waaj màggalu Baye Serigne Ndiaye Guédé édition 2021. Yaakaar naa kon ba mu sosoog léegi ci 3 at rek lay toll.
Ci la ko yenn sët yi xalaat dem sàkku ndigal ci kilifa gi muy Sëriñ Ibrahim, mu jox ñu ci ndigal. Dëgg la sax, daayira Taysirul Asir bi nga xam ne mooy Al Ahfad amoon na bu ko fi njëkkoon, muy daayira Taysirul Asir bi nga xam ne mbokki taalibe yi ñoo ci nekkoon. Bii daa ñëw doon rakk, waaye ñaar yëpp mënees naa wax ne benn la, ndax ñaar yëpp ñoo bokk ku ñu liggéeyal, muy Baye Serigne Ndiaye Guédé. Mu doon daayira boo xam ne it ba mu sosoo ba léegi am na taxawaay yu ama am solo yum taxaw. La ci jiitu rek mooy sàmm turaas bi nga xam ne moom la fi Baye Serigne Ndiaye Guédé bàyyi. Te Baye Serigne Ndiaye Guédé ku ne xam na ne turaasam du lenn lu may diine ak xam-xam. Loolu sëriñ bi waxoon ne walastu radiya gayril ilmi wa diini, moom da ci duggaale. Kon ñoom seen liggéey la ci ëpp mooy sàmm xam-xam bi nga xam ne moom la leen seen maam Baye Serigne Ndiaye Guédé bàyyi, ak fexe ba lépp loo xamante ne ni ñu ngi ciy yëngu ñu fexe ba mu dëppook xam-xam. Waaye tamit fexe ba Baye Serigne Ndiaye Guédé mii ñu di ko wane ci anam yu am solo, wane ko ci anam goo xam ne day dëppook xam-xam, dëppook jamono. Di bind ci moom, gis ngeen ñaari édition yi jàll yépp am na lu ñu jot a bind ci Baye Serigne Ndiaye Guédé, di ko bind ci làkku arab. Te incha allahu taala it noonu ñu ko bindee ci làkku arab, noonu la ñu ko bëgg defee ci yeneen làkk yi nga xam ne jamono da ko soxla, lu mel ne français ak anglais. Yooyu daal sëriñ bi yenn la ci liggéey yu am solo yi nga xam ne daayira Taysirul Asir mi ngi koy taxawu ci ba mu sosoo ba léegi. Xam naa ba mu sosoo nag yàggut lool, waaye nag liggéey yi nga xam ne mi ngi koy liggéey moom, buñ ko doon lim fii ba suba du jeex, bëri na lool.
Jërëjëf sëriñ Abdul Baqi ci leeral yi nga xamante ni leeral na ko ci daayira boobu. Wax dëgg Yàlla, mu nekk daayira boo xamante ni xëy na li muy taxawu ci kër gi, mën na wax daan ni lim ci lim lenn la ci, waaye gën naa maanaam am solo, gën naa matale. Ñu ngi leen di nuyu bu baax baax rek, commencé ko ci président bi, tey di nuyu daayira Taysirul Asir bi nga xam ne ñoom ñoo féete ci mbokki taalibe yi, ñoom it di leen sant bu baax a baax, ndax waxtu wu ne seeni ay taxawaay ci kër gi, rawat na ci bis bi ñu ci jàppee, ñoom it jàpp bu am solo la tamit. Ñu ngi leen ci sant bu baax a baax baax, commencé ko ci ki nga xam moom moo ca féete mag ba ci ki ci gën a nekk xale. Kon incha allah sëriñ bi, buñ ñëwaatee ci sëriñ Hamid, incha allah mi nga xam moom lañ dara jaaree bis bi, lan nga ñu mën a tënkal ci masira almiya, maanaam ci carrière am njàngam, moo xam alquran?
Masira ilmiya ca mooy njàngum Sëriñ Amidou Ndiaye. Xam naa danga may may tuuti rek ma dellu ci ginnaaw, ndax xam nga ne Sëriñ Amidou, waajuram wii di Sëriñ Cheikh Ndiaye, ak Asta Mbakke. Asta Mbakke mi njaboot gi nga xames ne jot na ko amoon ak Qaadi Mor Basin. Boo xoolee sëriñ bi dafay seen nijaay, ndax Asta Mbakke Aïcha Balla ko jur, ca Aïcha Balla mi ak Maam Mor Anta Sali ñoo bokk lépp. Ci loolu moo taxoon sëriñ bu mag bi comme daana fekki Qaadi Mor Basin fële sa Jolof, ndax wax nañ sax ne jamono ji Asta Mbàkke di dund, sëriñ bi demoon na fa, daana fa dem xëy na ci jëmmi mbokk gi ak tamit li nga xames ne Qaadi Mor Basin nekkoon nitu Yàlla, waaye tamit nekkoon boroom xam-xam bu mag. Xëy na am na lu mu gisoon ci sëriñ bi, ndax daana ko wax ne ko jamono gi ñëw joo xames ne ku la gisul tamit dana la digg. Ci kaw mbokk geeg ci kaw gis-gis boobu taxoon mu jël njabootu Asta Mbàkke gi ak njabootu Faa Mori, soxna Faa Mori Dem mi nga xames ne moo meññi Sëriñ Omar, meññi Ba Cheikh Ndiaye Kaolack. Ñaar ñii la jëloon jox ko sëriñ bu mag bi. Loolu moo waral bi ñu ñëwee tamit sëriñ bi moom itam jëlaat leen, joxaat leen Sëriñ Mbàkke Buso, maam Cheikh ak sëñ Birahim ak ñëpp. Kon sëriñ Amidou am njàngam ci xam-xam ak ci alquran, man ne li si ëpp solo ci diggante sëriñ Mbàkke Buso la Ak Sëriñ Birahim Ndiaye ak tamit Sëriñ Modou Yoni. Ñett ñi mën nañ ne li mu xam ci xam-xam ak ci alquran si ñoom la ko xamee ci gàttal.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yooyu noonu, ci ne ay sëriñam xëy na yi gënoon a fes mën nañu wax daal def man ne moom ci loxo Sëriñ Mbàkke Buso daanaka ci la nekkoon, daa mel ci lu bari ci la ko defee.
Waaw, ci loxo Sëriñ Mbàkke Buso ci la nekkoon, ca mooy ni ñu ko waxee sànq rek. Waaye tamit nekkoon fa ci ron tamit Sëriñ Birahim Ndiaye. Waaw, ndax waajuram wii di Sëriñ Cheikh Ndiaye dafee teel a bàyyi ko ca ni mu bokkal waajur tamit, ndax Sëriñ Cheikh mi waajuram suñ boroom dafa dogal jabootul woon. Li tax xëy na jabootul tamit bokk na sa ñàkk a gudd fan. Daanaka mën nañ ne ñett ñuy dund la fi bàyyi, muy soxna Astu Njaay ak Sëriñ Amidou ñu wax sànq ak bàyyi Sëriñ Mbacke Njaay Ngeeraan. Xëy na sax amoon na ñeneen, waaye teewul ñoom dañoo teel a làqu moo tax.
Ok, jërëjëf sëriñ bi ci leeral yu am solo yooyu ci lu aju ci wàllum al masira al ilmiya li sëriñ Habib Ndiaye ci tënk ni mu ko leerale rek incha allahu taala. Kon bu ko defee dañuy ñëwaat ci sëriñ Abdul Baqi moom it incha allahu taala. Dafa mel ne maanaam màggal gi daan nañ faral di am tomb boo xamante ni ci lañuy waxtaan ci cérémonie bi. Loolu nag culturel, commission culturelle bi daan ko tànn. Ren nag incha allahu taala jot nañu ne ci thème yi nga xamante tànn nañ ko war ci ànd ak kenn ci waxtaankat yu mag yi nga xamante ne xam nañ leen ci réew mi. Ñi ngi tànnoon ñuy wax al irada as sadiqa. Ñu bëggoon a xam rek kon yow en tant que membre ci commission boobu noonu, lan mooy secret, lan moo tax maanaam al irada as sadiqa bi dabt ñu jël ko incha allah fas yéene koo def mu nekk thème mu màggal gi.
Jërëjëf sëriñ Hamzatu ci laaj bu am solo boobu. Di nuyu bu baax njiital allajna thaqafiya boobu nga junj léegi, muy suñu mag sëriñ Adi moom sëriñ Mbakke ne moo ko jiite di ci liggéey liggéey yu am solo. Loolu nga laaj nag mooy thème boobu ñu tànn ren muy al irada as sadiqa, tax ñu tànn ko. Thème boobu jamono da koo laaj, da koo soxla, mooy ak murid dëgg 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 dëgg, wala ak murid gu dëggu dëgg dëggu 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 mooy lan. Ndax jamono ji gis nañ ne xaj na ñi nga xam ne wuy si nañ wooteb sëriñ bu mag bi bari na, waaye ñi ko xam bariwut. Daayira bi nag ngir jàngal nit ñi ak ngir xamal leen mooy objectif bi nga xam ne moom la am, moo tax mu tànn thème boobu di al irada as-sadiqa, ngir bëgg nit ñi xam lan mooy ak murid dëgg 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 dëgg, di ko mën a dund, di ko mën a jëfe. Ki nga xam ne it jël nañ ci moom exemple bi, ndax tomb bi mi ngi tëggoo ci al irada as-sadiqa Baye Serigne Ndiaye Guédé namudajan. Baye Serigne lañ jël mu doon exemple bi nga xam ne lépp luñ cay wax ci moom lañ koy jël exemple, ndax moom ak irada as-sadiqa bu ñu ko defoon mbubb, damay wax ne jot na Baye Serigne bu ko solee du cëkk du gudd, dana ko jot, ndax moom ak dundam lépp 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 ci ak irada sadiqa la ko jeexal, moom murid sadiq la woon. Kon loolu daal mooy secret bi tax waa lajna as-thaqafiya tànn tomb boobu ngir fàttali nit ñi ak ngir xamalaat nit ñi lan mooy li sëriñ bi woote, ndax wax ji bari na lool léegi. Ñu nekk ak nañ déggee li sëriñ bi woote, te sëriñ bi nag kenn gënu koo xam boppam li mu woote, te du koo yaxal bind ko ba am leer nañ. Borom xam-xam boobu nga wax ne moom lañ ci fas yéene àndal, ndax màggal gu jot danañ tànn benn tomb ànd ceeg borom xam-xam bu koy waxtaanee. Ren jii nag ñu nar cee ànd ak borom xam-xam boo xam ne ñëpp xam nañ ko, muy almudir sëriñ Fadilu Bousso Hassan. Mu doon borom xam-xam boo xam ne ku am xam-xam la, waaye tamit ku mën a joxe xam-xam la, da ko joxe ci anam gu leer. Ren ji moom la laj na bi tànnoon ngir bëgg mu joxeel leen lu am solo loolu di tomb boobu di al irada as-sadiqa.
Jërëjëf sëriñ Abdul Baqi ci leeral yu am solo yooyu noonu, ci ni mu ko leeralee. Incha allah màggal gi commission culturelle bi ñoom ñi ngi tànn al irada as-sadiqa, war ci ànd ak sëriñ Fallou Bousso Hassan, comme ni mu ko leeralee rek sabab yi nga xamante ni moom moo tax ñu tànn ko, parce que mën nañu wax daal ni rumeur yi bëri na lool ci yoon wi, ak ku nekk ak na ngay déggee al irada as-sadiqa. Waaye nag mën nañu wax daal ni benn mafhum moom mënta am ñaari maana, benn maana rek la mën a am. Kon loolu moo tax wala nim yaatoo ci penc mi, ci.
Ci ay déggin yu wuute. Loolu moo tax incha Allah ñu bëgg a woo ñëpp bañ daje, incha Allah ñu defaat ci benn fàttali, defaat ci benn leeral ngir rek mu mën a yóbbu nekk yóbbalu màggal gi incha Allah. Kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax a baax te di ko rafetlu mboolem ñi nga xam ñoom ñoo askanoo ci commission boobu noonu, jiital ci ki nga xam moom moo ci jiitu ba ca gën a nekk xale incha Allahu taala. Kon sëñ Aliou, bu ko defee incha Allahu taala ci Serigne Hamid, moom wax dëgg Yàlla nekkoon benn borom xam-xam bu mag, nekkoon nit ku amoon solo ci réew mi ci ay taxawaayam. Lan mooy di gën a fës ci ay melokaan yoo xamante ne melowoon na ko ak yi gën a fës ci ay jikko yoo xamante ni jikko woon na ko?
Jërëjëf Sëriñ Hamza. Waaw, ñoom de seeni jikko daanaka mën nañu wax lii soxna Aïcha waxoon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ca mooy kaana xuluquhu alquran. Ñoom seeni jikko alquran la woon, ndax nit ku nekk keppaaru ki nga yaroo nam mel rek souvent noonu ngay mel. Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xames ne ci keppaaram lañ yaroo, moom sëriñ bu mag bi moo ko defar ba mat sëkk muy defaraate. Kon jikko yi nekkoon ci Sëriñ Mbàkke Buso rek na ko sëriñ bi defaree woon noonee tamit la defaree képp koo xames ne mi ngi woon ci keppaaram. Suñu nekkoon mbooloo mu takk woon nag, ndax mag ñi bi ñu daan yar dañu daan yar ci ñuy def at tarbiyatu bil maqaal, waaye nag daawuñ sa yam, dañ ko daan booleeg at tarbiyatu bil xaal, ca mooy dañuy jëf ngay gis. Moo tax ñoom lépp lu ñuy jëf rek alquran lay doon. Moo tax si yooyu jikko xëy na dina jafe nga mën koo jukki, waaye nag danañ sa tudd yenn rek. Muy mën nañu wax ne nit la woon koo xames ne ku wattu la woon, moom Sëriñ Amidou ku sàmm la woon, sàmmoon na lool. Bu ma nekku sàmm la woon nag mooy ku daan bàyyi xel digle suñu borom la, waaye tamit ku daan moytandiku tere suñu borom la. Ci sàmm googa bokk na ci li ko puusoon même Mbàkke gi nga xames ne fa la dëkkoon. Boo demoon sa kër gi normalement dafa war a ubbi ko woon ci télé bi, waaye pour rek bañ xale yi ak njaboot gi di jàkkaarloog télé bi tax mu def kër gi maanaam bunt bi féete sa ginnaaw. Daawul nangu mukk ak njabootam ginnaaw bi jant bi sowee, rawatina jigéen ngay génn kër gi. Waaw, loolu kon dafay wane sàmm gi nga xames ne sàmmoon na ko, doon ko tamit def si ak njabootam. Ñaareel mooy muy jikko boo xames ne mën nañ ko wax si moom, muy jikko tab ak nangoo sonn si doomu aadama. Ca tamit loola jàpp naa ne alayhi salaatu wasalaam moo ko njëkk santaane, ndax jaamu Yàlla yemul lekk ci diggante nit ki ak boroomam. Julli, woor baax na, waaye nag jàpp naa ne bokk na si jaam Yàlla yi ëpp solo mooy yi nga xam ne da nga koy def si jaam yi suñu borom yi, ndax waxoon na ne xayru naasi anfa'uhum linnaas, ki gën si nit ñi mooy ki nga xam ne mooy gën a jariñ doomu aadama yi. Waaye nag di ko defee ci kaw lan? Ci kaw sutura. Waaw, ndax ci kaw tab googu bokk na si am na nit ñoo xames ne way néew doole yoo xames ne moom yor na seen kër ba korog la mu fi jógee sa monte kenn mësul xam ne ba si njaboot gi mu jur Sëriñ Amidou moo leen yoreel lan ak dund. Loolu mooy lan? Mooy lu Yonent bi alayhi salaatu salaam jàngale woon, ca mooy nit ki nga xames ne buy joxe ab càmmooy bi du gis li ndeyjoor bi di joxe. Loola ay jikko la yoo xames ne mën nañ ko wax si moom. Nekkoon tamit ku gàttu tànk, ku gàtt tànk lool, waaye tamit ku gàtt làmmiñ, waaye tamit nekkoon ku gëm liggéey. Waaw, ndax ginnaaw bi nga xamee ne jógee na ci daara ja, ci kër sëñ Mbàkke Buso, la mu def mooy lan? Mooy sàkku ji dund, ca mooy liggéey.
Al kasbu al xalaal. Ca mooy la Sëriñ Tuubaa doon jàngale, xam ak jëfe. Ndax àdduna lu la fi nekk, lu la fi nekk mooy ginnaaw ba nga jàngee ba noppi nga dem léegi nag nga jëfe li nga jàng. Ca la lay may nga mën a jëfe la nga jàng mooy lan? Mooy nga fàkku ji lan? Lu lew. Loola moom Sëriñ Amidoune sa la nekkoon. Bokk na ci li koy gën a firndeel mooy li Baay Cheikh Ndiaye xari bu sa di nettali. Ca mooy am na si at moo xames ne dañoo jàppoon ay marchandise am. Bi ko Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke yëgee, la mu wax dafa yónni Baay Cheikh ne ko boo àggee neel ki jàpp marchandise am Sëriñ Amidou dina ko bàyyi, ndax as gor la soo xames ne dafay lan dundee ñaqam. Kon loolu yaakaar naa ne ay témoin yu am solo yoo xames ne ci yenn jikko yoo xames ne Sëriñ Amidoune jikko woon na ko. Waaye tamit boole si nag fonk mbokk, fonk kilifa tamit boole si. Kon daal xam naa ne ci gàttal rek pour bañ a guddal, yu yenn la si ay jikko yoo xames ne jàpp naa ne mi ngi woon ci Sëriñ Amidoune, comme ñu nekk woon si mag ñëpp ñi nga xames ne ñu ngi woon ci keppaaru Sëriñ Mbàkke Buso.
Jërëjëf sëriñ bi ci leeral yu am solo yi nga xamante ni mi ngi ko doon leeral ci lenn ci li nga xamante ni mën nañ koo jariñoo ci ay jikko ak ay melokaan yi nga xamante ni Sëriñ Hamidou Ndiaye làmb woon na ko. Mu lim ci bari, waaye mën cee jël lu mel ne tab gi nga xamante ni taboon na ko, te it lépp rek mu ko daan def ci sutura, wuuteeg rek lépp wala wuuteeg li nga xamante ni moom moo xew ci jamono ji. Wax dëgg Yàlla, jamono ji moom mën nañu wax daan dëkk bi am na, waaye maanaam am na tab am na fi, waaye ci diggante ñi nga xam ne ñoom ñoo am, ci diggante boobu lay yem. Bu ko defee moom al fuqara moom yabqawna fuqara rek. Bu ko defee daal loolu maanaam lu am solo la loo xamante ni ak teyit tab gi, teyit ci sutura gi, teyit loolu moo ci gën a baax. Waaye booy may kenn woo télévision yi, woo média yi, rajo yi, ñëpp ñëw nga jox ko ni nga koy jox, loolu mën naa daan ni yool ba nga koy séntu dëgg-dëgg mën nga ko cee bañ a am. Waaw, ndax loolu ngistal lay gën a nuru ci leneen. Wax dëgg Yàlla, kon yooyu ay jikko la yu am solo yoo xamante ni mën nañ koo jànge ci lenn ci ay melokaan yi nga xamante ni sëñ bi leeral na ko. Bu ko defee Sëriñ Abdul Baqi, mën nañ wax daal ni daayira bi wala ci màggal gi baaxoon nañ ba édition bu ñëw rek ñu tànn kenn ci mbokki Baay Sëriñ yi ci ay àndandoom, daa ko koy tuddee. Bi jàll ñu ngi ko tuddee woon Sëriñ As, ba ko jiitu Sëriñ Aliou. Édition bi ñu jëm nag incha allah ñu tuddee ko Sëriñ Hamidou Ndiaye. Tuddee gi maanaam lan moo tax Sëriñ Hamidou bi dapt ñu daal koy tànn min bayni mi'aat ci ñoo xamante ni nekkoon nañ ay wëllëre ci Baay Sëriñ?
Jërëjëf Sëriñ Hamsatu ci laaj bu am solo boobu. Di jaajëfalaat Sëriñ Ali ci ni mu indee jikko yi Sëriñ Hamidou yi, ñu jikko yu am solo yoo xam ne jàpp naa ne jamono laaj na ñu jikkoo waat ko bu baax a baax a baax. Jikko yooyu moom bu ko ñëpp jikkoo, adduna bu doon kër guy jekk dana jekk, wala bokk nit ñi danañ dund ci jàmm. Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Xam naa nag loolu nga laaj Sëriñ Hamsatu mooy li tax édition bi Magal Baye Serigne Ndiaye Guédé édition 2024 ñu tuddee ko Sëriñ Hamidou Ndiaye. Loolu ko xam seen diggante du la bett, ndax Sëriñ Hamidou mook Baye Serigne dafa am lu leen njëkk a boole, muy li ñu tuddee rabita damawiya. Ñoo njëkk a bokk, ndax ñoom ñaar seen ñaari waajur yi ñoo bokk lépp, ni ko sëriñ bi leeralee léegi ci ak njëlbeenam. Waaye ba Yàlla boole ñu bokk ak bokk ba pare it, Yàlla dëppalewaat seeni mbir, ñoom ñaar ñu déggoo. Ndax nit mën ngeen a bokk te du ngeen déggoo. Waaye Sëriñ Hamidou ak Baye Serigne, alhamdulilah, Yàlla def na bokk nañ seen bokk, waaye tamit déggoo nañ. Li tax daayira bi tànn Sëriñ Hamidou tuddee ko màggal gi mooy relation bu rafet bu mu seqoon ak Baye Serigne. Te relation boobu ay bind yu baree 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 bari da cee nekk. Te bind yooye yu mel nii rek moo ko mën a génne, yu mel nii mooy tax ñu mën ko fàttaliku. Ngir fàttaliku ak nafaraat bind yu am solo yooyu nga xam ne doxoon na seen diggante, moo tax ñu tànn Sëriñ Hamidou jël ko tudde ko màggal gi. Te bind yooyu bind yu am solo la, bokk na ci rek maanaam kilifa gu nangoo jël ay responsabilités am ak am topp moo xam ne dafa nangul kilifaam lu mu ko digal mu def ko. Ndax loolu gis nañ ko seenu dund, ndax Baye Serigne ku ne xam na ne lépp luy responsabilité am ci Sëriñ Hamidou daana ko jël ba mu mat sëkk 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 sëkk, daawu ca desal dara. Waaye Sëriñ Hamidou it Lépp loo xamante ne nii worma la, jox na ko Baye Serigne te deselu ci dara. Ni mu wormalee Baye Serigne, yaakaar naa ñi nga xam ne ay mbokki Baye Serigne lañ wala ay am di jàmmam lañ, néewaa na nga gis ci ku ci wormaalee noonu Baye Serigne. Baye Serigne sax daana ko wax moom, daana wax ne maanaam Sëñ Hamidou dey weg na ma weg ko, du ma ne kenn weguma ko de, waaye yaakaar naa ñi ma ko weg bëriwut. Te loolu da ko firndeel ci ak njabootam, ndax Serigne Hamidou tuddee na Baye Serigne doom, yemu ca, tuddee na waaye juróom bu jigéen Soxna Xari Sadio doom, tuddee waaye juróom bu góor Sëñ Ibrahim doom, ba ci rakkam ñu bokkal ndey ak baay muy Serigne Ali, tuddee na ko muy Serigne Ali mii ñu bokkal plateau bi. Te loolu nag ànd bu rafet ak jikko ju rafet mënu koo weesu. Kon ñoom ñaar daal seen ànd bu rafet bi ñu àndoon moo tax njaboot gi indiwaat loolu, bëgg koo fàttali nit ñi ak bëgg a jàngaat ak nafaraat duruus yi nga xam ne nekkoon na seen diggante ñoom ñaar, moo tax ñu tànn Serigne Hamidou tuddee ko màggal gi Serigne Hamsatou.
Macha Allah, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ni Serigne Abdoul Baqi leeral na ko ci sabab bi tax édition bi ñu tuddee ko Serigne Hamid. Kon sëñ bi, xam naa incha Allah luñ mën a jàng rek ci relation yi nga xamante ni amoon na ci Baye Serigne ak Serigne Hamid, yow yaakaar naa dañ ci mën a leeral ndax firnde nga ci.
Jërëjëf Serigne Abdou Baqi, sëñ Hamsatou, jërë ngeen jëf. Kàddu yi am na solo, rafet na. Waaw, fekkee alaaqa mooy diggante Baye Serigne Ndiaye ak Serigne Hamidou, liñ si mën a jàngatee de, seen diggante ñoom ñaar benn la woon, amuñu woon diggante sax, mën naa ne muy kenn lañu woon. Kenn lañu woon mooy ni ko Serigne Abdou Baaxe waxee rek, ca mooy jàpp naa ne ñaanuk Serigne Touba ga ci boppam moo nangu si ñoom, ca mooy wajaal saxirana yuwaqirul kabir, wajaal kabirana yuinu li saxir. Mooy malgré que boo xoolee at yi ñu rawantee bëriwut, ndax su ma jumut Baye Serigne 1912 la, Serigne Amidou nekk 1914, waaye teewul at ya la muy néew néew, Serigne Amidou jox na ko curub mag ba mat sëkk, ca mooy mu jiitu mu topp si ginnaaw. Waaye tamit Baye Serigne moom itam dimbali leen, yërëm na leen ñoom itam. Kon loolu rek mooy li nga xamees ne bépp alaaxa bu dox moo ko doxal. Kon liñ ci mën a jàngatee lu bëree bëri la. Pour gën a firndeel li ñu doon wax si ginnaaw rek ci Serigne Amidou, ci bëgg gi mu bëggoon mbokk, yaakaar na lii Cheikh Baax wax sànq firnde la si, ca mooy boo demoon tey kër Serigne Amidou, boo fa duggoon tey kër sëñ Birahim Ndiaye gi wala kër sëñ Xaadi Mor Basin gi, ko woo mu wuyu. Boo ne sëñ Birahim, sëñ Birahim wuyu. Boo ne sëñ Aliou, man mi toog mu wuyu. Boo ne Baye Serigne, Baye Serigne wuyu. Kon yaakaar naa loolu rek bu fekkee ne in dalla ala shay'in fa innama yadullu ala xirsihi, xiir gi mu xiiroon ci lan, ci ak mbokk. Kon nag ñoom wéy nañ la leen waroon lépp, def nañ ko, diisoo nañ ci lépp. Yaakaar naa ne waxtu wi moo xat, moo leen tënk, waaye mën nañu see indi ay exemple yu bëree bëri yuy wane na ñoom ñaar li yendu sa kii fanaan sa kii, dañ daan yëkkandindoo, daan xàccandoo, daan dóorandoo, moo nekkoon seen diggante. Soxna May Mbàkke damay nettali ne ma Serigne Amidou bokk na ci bis yi nga xames ne gis nañ ci moom melokaan bu yéeme, mooy bis bi nga xames ne yëgal nañ ko wàccub liggéey ba Serigne Ndiaye Guédé. Nee na keroog ni ñu ko gisee keroog daanaka mosuñ ko koo gisee. Loolu dafay lan, dafay tegtale fi nga xames ne muy amitié, muy fraternité bi nga xames ne tamit nekkoon na seen diggante ñoom ñaar. Te loolu yaakaar naa tey dëkkub Serigne Birahim Ndiaye bee di Taysirul Asir exemple la si bu mag, ndax xëy na bokk na si ci diisoo ak ci waxtaan, waaye tamit ak lépp nekk benn ba taxoon Serigne Amidou Ndiaye yaakaar naa bokk na si ñi doon diisoo Baye Serigne pour lan, pour ñu dekkilaat dëkk ba ñu goraat ko, jabar gi dellu fa. Xëy na Baye Serigne booba boole na kook rakkamam itam muy Serigne Aliou, ñoom ñaar ñu ànd te tey Sir génnee Tey ginnaaw Yàlla, tey bu dekkiwaatee tey ba mel ni mel tey es bii nii, ñoom ñooñu benn nañ si waar woo xam ne waar wu am solo la. Kon yaakaar naa loolu rek ay exemple la yoo xam ne daal mënees na koo joxe, waaw.
Jërëjëf Serigne Aliou ci leeral yi nga xamante ni leeral na ko ci relation bi nga xamante ni mi ngi doon dox ci diggante Baye Serigne ak Serigne Hamid. Wax dëgg Yàlla, mu nekk loo xamante ni xëy na tënk na ko te it, waaye li nga xamante ni maanaam indi na ko ci rek day mën a yóbbaale li nga xamante ni maanaam waxtu yi du ko maye. Kon Serigne Abdoul Baqi, incha Allahu taala, xëy na ñu ngi ci mujjanteelu émission bi, di santaal Yàlla bu baax a baax. Kon xam naa dañ lay bàyyi bu ko defee nga daal di wax sa kàddu gu mujj, incha Allah.
Jërëjëf Serigne Hamzatou. Xam naa relation bu rafet bi dox ci diggante Baye Serigne ak Serigne Hamidoune bokk na ci rek Serigne Hamza mi firnde la ci. Ak Serigne Hamza, yaakaar naa waajuram bu jigéen doomi Serigne Hamidoune la. Serigne Hamza ak soxna Mama Sa ak soxna Maymuna ak ñi seen mbokk yooyu yëpp, Serigne Saliou, ñoom ñëpp fi mu ne ay sëti Serigne Hamidoune lañ, waaye tamit sëti Baye Serigne Ndiaye Guédé lañ. Seen ànd bu rafet moo tax tey boo duggee kër Baye Serigne, da nga fa fekk ñoo xam ne sëti Baye Serigne lañ, waaye tamit sëti Serigne Hamidoune lañ, ndax Serigne Hamidoune moo jur seen waajur bu jigéen.
Macha Allah.
Loolu ab ànd bu rafet lay tegtale.
Effectivement.
Xam naa kàddu gu mujj gi rek mooy di rafetluwaat jotaay bu baax, di la sant Serigne Hamza bu baax, di santaat suñuy waajur, suñu sëriñ, ni ma ko waxee léegi, Serigne Ali, di ko sant bu baax a baax a baax ci leeral yi am solo yi, waaye tamit di ko sant ci woyof gi, nga xam ne lii mu def nii jotam bëriwut, waaye teewut mu ñëw ànd kook ñun. Waaye tamit di tëje di yëgal mbokk yëpp, jullit yëpp, fépp fu ab jullit nekk ci kaw suuf rek, màggal gi nga xam ne mooy màggalu Baye Serigne, te ren jii mu war a tombeek le 21 juillet, 14 muharram bii di ñëw war a tombeek le 21 juillet, ñu ngi ko yëgal mbokk yëpp, di ko yëgal jullit ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di wax ne daal xudurukum sharafun azimun lana. Kon daal Serigne Hamza, aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wa li jamiil muminin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Serigne Abdoul Baqi, ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax te di la fay nuyoo te di la ziar. Kon ni mu ko leeralee rek, incha Allahu taala, xëy na noonu lay tëddee. Bis baa ngi noonu ci sunu kanam. Xëy na bu ñu doon tënk programme bi rek, incha Allahu taala, xëy na lu tàmbalee ci 9h jàpp midi, incha Allahu taala, danañ fa amal lu ci mel ne jàngum Alquran, wàcce ay kaamil ak jàng lu ci mel ne ki ay xasida ak yu ni mel. Ci 1 heure jàpp 15 heures, bu soobee suñu Borom, danañ fa ci dañuy def bernde yi, incha Allahu taala, xéewal yi bu ko defee ci màggal gi. Bu ñu demee ba 21h30 jëm lu ci mel ne ki 0 heure, incha Allahu taala, ci waxtu woowu ci la ñuy def cérémonie officielle bi, ànd ci ak thème bi nga xam moom la sëñ bi doon leeral léegi ak kilifa bu baax gi nga xamante ni moo ko war a taxaw ak yeneen ci ay activités yu fi war a jàll, incha Allah. Bu loolu jeexee, ñu war koo animé, incha Allahu taala, ba fajar, incha Allahu taala. Kon noonu la ko mbokk yi tënkee, incha Allah, ñu koy bàyyiloo xel ñëpp. Sëñ bi, kon xam naa bu ko defee ñu ñëw rek ci kàddu gu mujj gi, incha Allah, bu ko defee ñu mën a yeewi ko bari yoon.
Waaw, kàddu gu mujj gi de mooy di leen sant, di sant suñu Abdou Baaxe bi ñuy bokkaloon plateau bi, di la sant yow itam Serigne Hamzatu bu baax a baax, waaye nag di sant bu baax waa daairatu Taysirul Asir, ndax liggéey bii ngeen sumb dafay liggéey bu am solo, ndax dekkil turaas te mooy patrimoine bi nga xam ne moom la ñu amee. Gis naa ne yéen a ngi si yëngatu bu baax a baax, te mooy di gëstu mag ñi seeni jaar-jaar, di ko jàngat pour lan wàcc waat ko ci jamono pour ñëpp mën see jariñu. Loolu dara ëpp ko solo, ndax àdduna xam ba xam jeex, li si ëpp solo mooy xam sa bopp, waaye nag réer ba réer jeex, li si gën a bon mooy réer sa bopp. Ci nag alhamdulilah, yoon bii ngeen jaar, jàpp naa ne bu dëkkut, incha Allah, ñëpp danañ xam seen bopp. Kon ñu ngi leen si soññ, di leen si ñaax, di ko rafetlu, di ko ànd ak yéen tamit. Waaye nag ku ñeme dañ laa dee. Kon tamit seen kilifa yi nga xamee ne moom ñoom ngeen àndal lii, ñoon itam ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, rawatina nag cër bii nga xamee ne ren jii da ngeen koo cëral Serigne Amidoune du cër bu ndaw, ndax wax naa ko sànq, nit bisam la am. Bis bii nag ngeen jël ko ren tuddee ko Serigne Amidoune, na ngeen bàyyi xel ne njabootu Serigne Amidoune képp, muy doom muy sët, ñëpp bëgg nañ si, kontaan nañ si, ca tamit danañ ko ànd ak yéen comme ni mu waree, incha Allahu taala. Di profité tamit di si woowaale njabootug maam Cheikh gépp, muy waa kër Serigne Mbacke Ndiaye Nguerane, waa kër Serigne Amidoune ñëpp, ne leen daal bis bi incha Allah 14 fan la ci Muharram bii nii, na ñëpp teew, ñu ànd ko jaamu Yàlla, màggal, wanewaat suñu kilifa yu kii yoonu ne ndax ñi mën a jàngataat ci seenu yoon. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni ñoom ñoo baaxoo di suivre ak topp seen chaîne bi di Rafah TV. Di nuyu baax suñu ñaari invité yi nga xamante ni ñoom lañu àndaloon, muy Serigne Abdoul Baqi Ndiaye moom Serigne Babacar ak Serigne Aliou moom Serigne Hamidoune. Di leen gërëm bu baax a baax te di leen ziar. Bu ko defee bis baa ngi noonu, yegg si na, 14 Muharram war a nekk 21 juillet bi ñu jëm, incha Allah, fii ak ay fan yu néew rek. Ñu ci invité Sénégal, di ci invité mbooleem jullit yi, di ci invité mbokki taalibe yépp, di ñaan suñu borom yeggal leen ci jàmm, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.